Ay repas de fête surtout yu baax pour xale yi. Xam nga décembre moom weeru xale yi la, n'est-ce pas?
Weeru xale yi la, Pape Cheikh.
Ay mini burger.
Waaw, tey ay mini burger lañ la ñu ñëw.
Mini burger.
Toujours di ci ànd ak beurre Sofia, riche en vitamine A et E. Donc damay démarrer ak frites yi.
Waaw, n'est-ce pas? Ma taxaw xool la rek, waaw.
Ndax ku ne
Damaa bëggoon for lii daanu bi.
xam nga
Waaw, ayca.
xale yi dañu bëgg frite, moo tax Pape Cheikh du ñu def hamburger yi te duñ ci def ay frites. Donc suñu paree ci frites yi, Pape Cheikh, façonné nañu sunu ay steak, maanaam dañ jël viande hachée, defar façonné ko, def ci tuuti jonge, sel, poivre. Donc moom la ñu def ay galettes ni fas yéene ko togg ci biir ci sunu biir poêle. Donc dañuy jiital tuuti huile d'olive ak beurre Sofia bien sûr ci poêle bi. Donc lu toll ci genn wàll kuddu rek dina baax parce que du soxla ñu ciy def matière grasse bu bëri. Donc suñ ci jógee rek dañuy jël steak yi def ko directement ci poêle bi. Donc ñun suñ steak yi ñoo ko defaral suñu bopp. Donc très facile, viande hachée rek lañ jël, def ci tuuti xorom, tuuti poobar, tuuti jonge épice pour mën a am galette yi. Donc dañ koy teg sunu poêle rek, saaf ko ba mu ñor. Mën nañu teg ba yëpp tegandoo, nga xam ne du soxla ñu ciy ñëwaat. Donc bàyyi ko mu ñor. Frites yaa ngi ci côté bi. Donc dinañ soxla tuuti salade parce que toujours consommer légumes dafay baax ci biir hamburger yi. Donc dinañ ci def salade, def ci tomate, def ci ay rondelles citron yoo xamante ni suñu paree ci frites yi dañ koy saaf ci dëwlin bi. Donc à part loolu, suñu pain hamburger am nañu nen nii ci côté bi, am moutarde, mayonnaise Amora, tuuti moutarde, tuuti ketchup, andi tamit fromage bi nga xamante ne mooy fromage Entremont, muy fromage français boo xamante ne fromage cassé la parce que meule bi ci biir rek lañ ci def sans additif. Donc moom la ñuy moo ñuy accompagner pour sunu ay hamburger. Donc dañuy retourner ba sunu ay steak dooree ci ñaari côté yépp, ñu def ci sunu fromage le temps que ñuy seppi sunu frite, toujours ci sunu papier absorbant pour mën a dindi excès dëwlin bi nekk ci frite bi. Donc très facile, ngeen mën ko réaliser ci seen kër parce que xale yi bientôt ñi ngi jëm ci fête. Donc mu nekk ay hamburger maison yoo xamante ne mën ngeen ko reprendre ci seen ay kër. Donc dañuy defaat beneen fournée frite ci biir dëwlin bi. Mën nañu yokk tuuti sunu gaz.
Pomme de terre dafa war a doore rek wala dafa war a saafu ba saf?
Frite rek comme ni ñuy defaree frite d'habitude, mu bañ a xam li ci biir.
Ah, frite rek, d'accord.
Bu ñoree rek mën nañ ko seppi.
Voilà.
Nga frite moom soo xoolee ak sa bët rek di nga xam ne ndax ñor na wala ñorul.
Ndax baax na wala baaxul.
Mu nekk ay frites surgelées yoo xamante ne c'est très pratique.
Ouais.
Ça nous fait gagner du temps.
Ouais. Et puis man nag Alfie, boo dee saaf sa yëf, bëgg naa nit ñi surtout bàyyi xel ci GFM en fait, ah, parce que fi mu tollu tembe, bu ngeen wootee ci téléphone bi 88 628 14 14, ngeen jot ñu ak ngeen ñàkk ñoo jot, bu ngeen xasee ba composé numéro téléphone yi, ñun am nañu seen ay numéro, am na ci ay écran yoo xamante ni numéro téléphone yi def ci ñëw et à tout moment mën nañu tànn ay téléspectateurs ak fu ngeen mënti nekk, ñii ñu jox leen ay enveloppe yu toll ci 300 000, ñii ñu jox leen ay bons d'achat yu toll ci cent et quelques mille. Bu ko defee ngeen mën a bànneexu ci fin d'année bi. Waaye yi ci gën a am solo mooy ñaari oto yi nga xamee ni teg nañu ko. Ce serait quand même bien, Pape Samba Thiam, nga woon ñu ko, bu ko defee ñu mën cee bàyyi xel. Et puis bu leen fàtte, même bu fekkee mënu leen wootee, mën ngeen dàq seen wërsëg par SMS, ci kaw ngeen yónnee fête FETE ci 26 444, FETE ci 26 444. Bu fekkee nag yéen a ngi Mauritanie, mën ngeen yónnee fête FETE ci 15 59. Xam naa yeneen dëkk yi yu ci mel ni Gambie ak dëkk yi nga xam ni jege nañ ñu lool te bëri ay fidèles téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias wala fidèles auditeurs yu rajo Futurs Médias wala fidèles lecteurs yu L'Observateur wala fidèle internaute yu www.gfm.sn, Sn. Donc mën ngeen am ci yu baax yi nga xamee ni Ndiaye ak Kouthia ñu ngi koy waxtaanee. Defe naa ñaari oto yi, benn bu ci nekk boo ko amee ci fin d'année bi, y a rien de tel. Donc woote leen, continuer leen, yónnee leen seen ay SMS, parce que ñaar yi yéen la ñu ko jagleel ci fin d'année bi. Événement bi nag ñu ngi ko tuddee GFM en fête. C'est déjà Noël. Bisu Noël ce sera Noël, après Noël ce sera Noël, parce que lu toll ci 2 weer, chaque jour yéen la ñuy sargal. Ndax nag ñu fàttaliwaat leen ko, on est leader grâce à, voilà, vous. Ayca, léegi Alfie, nga sotti ci sa ketchup.
Waaw, def nañu moutarde ci suuf. Def sunu ketchup, Pape Cheikh.
Def
dañuy xaar sunu steak yi ñor rek. Donc dañ koy bës ba ndox bi nekk ci biir yàpp bi yëpp dañ. Nga xamante ni day croustillant ci biir, te du tax mu wow. Bu génnee, pour conserver chaleur bi, mën nañu jël sunu four rek. Teg ci steak yi. Donc wis ci sunu fromage entre mon Pape Cheikh. Juste le temps que ñuy frites yi di pare. Ñu monter hamburger bi.
Jeex na, kon ñu bàyyi la nga monter sa hamburger et puis on revient vers toi fekk mini burger yi pare. On va aussi parler de.